Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni du ngeen dugg aljanna lu dul ngeen bokk ci way gëm yi. Mu ni du ngeen mën a bokk ci way gëm yi lu dul ngeen nekk di way soppante, bëggante. Mu ni ndax duma leen tegtal mbir moo xamante ni bu ngeen ko defee rek daa ngeen bëggante? Ñu ni ko aha kañ. Mu ni siiwal leen jàmm ci seen diggante. Laa tadxuluuna aljannata xatta tuuminu wala tuuminu xatta taxaabu awala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Xadis bango. Kon siiwal jàmm mi ngi bokk ci jikko yi gën ci lislaam. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko benn góor laajee ban islaam moo gën, mu ni ko tut'imu taama, na nga leele ñam, waaye na nga nuyoo, nuyul koo xam ak koo xamul. Kon wulli wala yulli pa laa bëggoon wax sax, ma ni wulli, yulli jàmm ci koo xam ak koo xamul dafay dindi ak njaay àll ci diggante nit ñi. Am nga njaay àll day tax doo yor jikko rab, dafay soril nit ki ci mu teqalikook jikko yu ñu ŋàññ yi, lu mel ni rëy, lu mel ni doyadal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye sabab la it ci yokk yool, ndax nit day dund di sàkku di am yool muy yokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn góor gu ñëw ci moom ni ko assalaamu aleykum, yem ca. Yonent bi tontu ko sallallahu alayhi wa sallam, mu toog. Yonent bi daal ni fukk, mu ni fukk. Ñu ni tekk di déglu, beneen nit ñëw nuyoo ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, yokk na nuyoo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko, mu toog. Yonent bi ni 20. Ñetteelu nit ki ñëw nuyoo ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko, daldi ni 30. Kon yool bu yokk ngo ci nuyoo bu mat mooy jàmm ji. Moo tax ay teggin lu mat di fàggu la. Beneen sabab bi mooy ziyaare sa mbokkum jullit, ziyaare ku feebar. Loolu it dana tax cofeel dox ci diggante bi. Beneen sabab bi mooy wax ju neex, wax ju teey. Bokk na ci lii waral xol yu tàppoo, ndax Yàlla moo waxoon wa qul li ibaadiya yaqulu allati hiya ahsan inna sheytaana dafay semer désordre seen diggante. Booy jàpp noonu nag, seytaane mooy noon bi gën a màgg ci noonu yi. Kon kuy wax na nga wax jàmm. Wa qulu linnaasi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxati, moo tax wax lu garaaw la. Nee na yaay sa sanguy kàddu fekk génne woo ko ci sa gémmiñ, waaye une fois nga génne ko rek kàddu ya nekk na sa sang. Moo tax na ngay ñoŋale sa wurus ak sa xaalis, noonu nga war a ñoŋale sa làmmiñ. Balaa ngay wax seetaat ko bu baax a baax. Sànq rek maa ngi dégg tafsir di ko wax, bari na ñu ñuy jàpp ñu yor arme Jam nit. Waaye am na ñeneen ñu ñu waroon jàpp te jàpp ñu leen, mooy ñu yor seen làmmiñ di ko teg ci gor yi ba mu jural leen musiba. Am na ñu muy rey di wax ju ñaaw baaxul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni dama bëgg su may génn bu ma kenn dëgtal kàddu gu ñaaw, dama bëgg génn ak dënn bu féex.